Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kàttan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.
Ginnaaw ki nga xam ne moo di Ibro Nadio, ginnaaw bu ñuy waajal li nga xam ne mooy le 29 jëm fële ca Zénith, war ci ànd ak ki nga xam ne moo di Sidi Diop. Ñu gis ne moom Sidi Diop bi mu koy waajal daanaka samp na fii ci Sénégal, seeti ñi nga xam ne ay artistes lañ ci réew mi. Ñu gis ne seeti na Wally Ballago, seeti Youssou Ndour, seeti ñoom seen, seeti Pape Diouf, mais gisuñ ci ki nga xam ne moo di Ibro Nadio. Moo tax nag tey ñu samp laaj na la moo tax gisuñ ci Ibro Nadio, parce que nag artiste la te xale la te ñëpp a ngi koy bàyyi xel ci réew mi. Pourquoi pas moom bi ñuy waajal li nga xam ne moo di Zénith seet si wuñ ko, wala lan moo tax ba Ibro Nadio, Sidi Diop defuñ li nga xam ne moo di waxtaan pour préparation? Moo tax ñu seet si Sidi Bara l'international, nekk doomu ndey Ibro Nadio, mu fas yéene ñu cee leeral. Gannaaw loolu dama koy nuyu rek, bàyyi ko mbokk internet yi nga xam ne ñu ngi koy suivre en direct. Sidi, maa ngi lay nuyu.
Aca Vito, maa lay nuyu, di la sant, di la gërëm, di nuyu presse bi ñëpp, vraiment ñëpp ku si nekk maa ngi si nuyu, ku si nekk turam ak santam. Di nuyu waa gox bi, ñi nga xam ne waa Parcelle ñoo ma jox drapeau bi, dénk ma ko. Donc vraiment bu ma si wax faa ma sant leen, di sant sama waa koñ, waa Unité 7. Ma leen sant, sant sama yaay, sama papa, di gërëm kilifa diine yëpp, suñu mbokk chrétiens yi tamit di leen gërëm ñëpp. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp.
Jërëjëf, ñu ngi lay kontaanee ci nangu gi nga xam ne nangul nga ko ñu ñëw waxtaanee li nga xam ne moo di showbiz. Mais Sidi, fi may njëkkee mooy que Sidi Diop day waajal le 29 fële ci Zénith. Mu war a fa jongante, daanaka moo war a nekk première bi nga xam ne mooy li nga xam ne moo daanaka ci performance am ci lañ ko mën a gisee. Mais mu wër fii nga xam ne ci Sénégal, seeti ay ndaanaan, gisuñ ci ki nga xam ne moo di Ibro Nadio. Ñu samp laaj, lan moo waral loolu? Loolu ciy wax.
Waaw, ginnaaw bañ sante Yàlla, loolu wax si moom xëy na am na loo xam boo ko waxul sax gars yi war nañoo mën a xam. Xam nga Nadio, li ma yàgg wax mooy déranger. Léegi déranger bi muy déranger, xam nañ ni buñ ko yóbbee Zénith gars yi kenn du leen déglu. Du noonu. Loolu nag mënul ñàkk. Xam nga mbir moom bu lay déranger moom doo sawar di ko gis wala nga di ko dégg. Du noonu. Naajo ba gars yi organiser loolu, mun naa ne bu ñu yóbboo ñaar ba ñett, mun na doon quatrième ba cinquième. Parce que dafa def jaar-jaar bu doy waar. Di def ay it yu doy waar. Boo duggee si TikTok ak plateforme yëpp, boo duggee ay woyu Naajo ngay déglu, xale yi bëgg ko. Donc am na yoo xam ne ni tey nii mbirum Yàlla la.
Dëgg la.
Du noonu. Tey bu ñu nee ma organiser loolu, xëy na tamit comme li ma wax rek, Naajo bu doon dem Zénith xëy na mooy yëngal mbir mi. Te mooy déranger gars yi moo tax.
Mais Sidi, est-ce que nekkul Naajo dafa am problème ak Sidi Diop wala dafa am problème ak waa Subatel?
Benn problème la, mooy xam nga mooy lan? Moo leen dàq woy nag. Problème boobu la, loolu rek problème la. Non, loolu woy moo leen dàq woy. Xam nga koo dàq woy rek, loolu rek problème la. Parce que balaa mu laa nangul loolu day metti. Du noonu. Moo leen dàq woy, dàq leen soow, xale yi gën ko bëgg, mu tee Almadi ba boîte yi mu bokk ñoom ñi daw bàyyi ko fa. Ah waaw, loolu xew, yéen gis ngeen.
Wax jooju mooy lan? Maanaam boîte yi mu bokk, kan la ko bokkute nag?
Non, ñu ko bokk lool, yow ñoom xam nañu seen bopp.
Non, nag may wax rek mu leer Sidi, ñu waxtaanee ko. Kan la ko bokkale?
Sidi moo fa nekkoon chaque samedi. Du noonu.
Waaw.
Ñeneen ñi di jël jour ordinaire yi. Ñun ñu ñëw jël bés bi gën a doy waar muy dimanche.
Dëgg la.
Ku ne xam nga ni dimanche ku ne day teel a tëdd. Ñuy liggéey dañuy teel a tëdd. Ñii dañuy waajal lundi. Du noonu. Mais si la ñuy gën a feesal, si lañ gën a indi embouteillage. Ba auto gendarmerie di taxaw ay huit auto pour sécurité publique u Naajo. Kon loolu mbégte la. Kon xam nga ni loolu ñun xajuñu foofu. Léegi nag comme que mbir mi dem na ba détourné, xam ne kat boobi mooy déranger fii, nañu dem uti beneen place, sinon fii ñun bu yàggee xam naa ay cinq lañ nar a gis. Duñu arrangé. Loolu moo tax gars yi changé.
Man déggee ma ko noonu de, dañ ne Sidi dafa am problème ak waa boîte bi moo tax mu tuxu dem baare moom.
Problème non, xam nga boo doon jaay ay millions nga jékkee di jaay ay 100 000, 200 000 tamit da nga am problème ak borom boîte bi. Te Naajo bu ñëwee ay 6 millions, 7 millions ku koy jaay. Yow na nga mën a xeexal koy jaay ay 200 000 wala 300 000. Waaw, loolu mënul nekk nag. Ku nekk da ngay xool sa arrangement. Xëy na nag borom boîte bi nag entrée yu bëri yi tamit sans ticket, loolu moo ko arrangé wul rek. Te xam naa ne tamit car rapide yi doon jógee dëkk ba di ñëw ñëwatuñu tamit moo tax.
Ay car rapide yi doon ñëw.
Waaw, ah luy loolu Naajo rek booy tëgg sans entrée, sans car di ñëw, sans dara. Public bi mooy jógee fu nekk, man fu nekk di jógee fu ne di ñëw Ndakaaru àll ko wër yëpp ñu nekk di préparer. Loolu naa ko Naajoo ko waral. Dem na ba toog ne bëggoon naa grand théâtre, mais dama xam ne loolu du it.
Waaw, du challenge quoi. Comme waaw.
Mais gars yi ni ñu ko jàngatee dafa mel ni dañ leen a xeeb te artiste ngeen bokk ci réew mi. Sidi Diop di waajal li nga xam ne moo di Zénith, wër artistes yi. Maanaam tey bu ñu doon lim, dañoo lim sans Ibro Nadio. Kon cela veut dire Sidi Diop ak waa labelam dañ leen a xeeb.
Non, du kaarul xeeb. Xam nga àdduna.
Mais loolu la.
Àdduna lépp loo gis nangul sa morom teewul sa doon bañ a doon daanaan, du noonu.
Dëgg la.
Naajo tey ku ne deful performance yoo xam ne ni gars yi war nañ ko mën a bàyyi xel wala ba di ko invité wala di ko yóbbu fu ne. Buñ ko yóbbul sax ni na yóbbul boppam. Parce que muy si musique bu baax, te muy si ay dynamique yu baax, te muy si carrière bu baax, te di def ay mbir yoo xam ne saa bu ko defee mu def it.
Dëgg la.
Donc loolu la gars yi di wër. Tey Naajo tey même bu fekkee génnagul extérieur, mais bu demee extérieur gars yi dinañ xam ne diw mooy diw, parce que moo génne li li ay woyam la gars yi di déglu, ay woyam la gars yi bëgg. Donc loolu bu demee boo mel ni ñu ne drapeau Sénégal la ñuy yóbbu, bu ñu nee drapeau Sénégal la ñuy yóbbu, moom la ñuy représenté. Kon nañ si boole doomu Sénégal yi nga xam ne réew mi ñun leen di bàyyi xel, te gars yi am yaakaar si ñoom.
Loolu dëgg la.
Loolu mooy dëgg.
Loolu dëgg la.
Mais bu ñu demee nii dem nii dem nii seppi kii déranger nag, loolu mbir moo xam xëy na ñoom seen arrangement la, parce que tey comme li ma leen wax naa, bu demoon tey Zénith, gars yi duñu gars yi Naajo la ñu nar a déglu parce que moo nar a woy. Yee.
Yow foofu rek nga ko jàpp quoi.
Mais loolu mooy dëgg, mooy déranger moo tax kii déranger réew mi kay. Kon boo génnee feneen ñi fekk la fa kay, xam nga ne kon kooku noonu day nangu sa doole. Yee, loolu la.
Mais lan la leen def ñu seeti seeni morom ba seeti ki nga xam ne moo di Bass Thioung sax dem nañ këram sans ñëw waxtaan ak yéen? Loolu lan la leen def yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci entourage Ibro?
Waaw, mais loolu dara. Xam Bas moom ku ko seeti tamit war nga ko seeti, parce que moom tamit naanaan la, te moom bokkul musical ak Naajo. Bas day wax, Naajo di woykat comme ñoom ñi organiser mbir mi, du noonu. Mais bu dee nee nañ drapeau Sénégal moo leen tax a ñor, war nañoo dem fu nekk. Loolu nag mettiwul kenn.
Ah, métti na, métti na leen de, métti na leen trop waaye bàyyi loolu waaye métti na leen waaye.
Non, non, mettiwul kenn. Non, non, mettiwuñu parce que non, attends, mettiwuñu.
Mais métti na leen parce que Sénégal ñëpp teg nañ seen bi gis artiste sans yéen.
Wallahi méttiwuñu, wallahi méttiwuñu. Loolu Naajo sax yëgal ko yaramam. Billaahi wallahi wa taalaahi, yëgal ko sax yaramam. Est-ce que jour le 29 boobu noonu sax duñu dem, duñu jouer Esplanade Grand Théâtre?
Ah bon?
Yee, mun na nekk kay.
Mi ngi bëgg a yéex de, mi ngi bëgg a yéex de, mi ngi bëgg a yéex de.
Non, non, dara yéexul. Une semaine rek mun nañ ko lancer te xale yi dañuy ñëw.
Ah, mi ngi bëgg Grand Théâtre du ay fo de, mi ngi bëgg a yéex de.
Non, mënul yéex luy loolu.
Ah non, wax ma leneen rek Sidi Bara, ñun ay nitu showbiz lañ, wax ma leen.
Bu ñu neexee jouer ko. Est-ce que duñ koy indi wala akapes sax? Non, mënul ñàkk, loolu dara. Mun nañoo maye show rek, loolu dara. Yee, ñu ngi koy programmer, loolu dara.
Loolu boo ko defee da ngay daanu de.
Maanaam mun nañ ko programmer si 3 fan sax te day neex. Yee, dégg nga, programmer wu ñu 6 mois yooyu noonu, déedéet.
Mais Sidi, ba léegi waxagoo ma affaire bi fan la day bi fan la toll, parce que lan mooy problème bi? Ah, lan moo tax? Parce que ñun ñii nga xam ne ñoo nekk ci milieu bi xam nañ ne Ibro ndaanaan la quoi, en vrai dire.
Kuli fadiren kay.
Démb la xaw ma barki démb la fi génne benn clip boo xam ne nii kenn dootu ko werante. Clip bi rafet na, neex na, muy def it en plus nit ñi di ko challenge.
Ah, kon gis nga clip bi ah.
Gis naa ko waaw, mais dama ne le problème en est que lan mooy tax Sidi defut waxtaanu ak ki nga xam ne moo di Ibro Nadio? Waxul da koy yóbbu, mais pourquoi pas waxtaanu ak moom te mu def ko ci yeneen artistes
Dama ne Naajo jën la si biir ndox, jën la si biir ndox, du noonu.
yi.
Clip bii nii ngay wax rek, lim si fere ëpp na 8 millions si The Best.
Loolu nga wax ni ci clip bi kese c'est ça.
Yee yee, ëpp na 8 millions lim si def. Mooy clip bi gën a cher instant si clip bi génn yi mujjee génn nii yëpp si 2024 bi.
Bon,
Waaw, xaalis bu bëri la si def, 8 millions.
dëgg la.
Xam nga ku ko def si clip, loolu du ay caaxaan. Kon moo tax ma ne la muy commencé màgg si musical ak carrière. Waaw, muy commencé màgg si mbir mu doy waar. Te moom nag dafa diñ, wariwul kenn. Ku ko bëgg mu bëgg la. Demul kër nit, demul fenn. Liggéey la xam, defar musique, dem studio si The Best. Bu fa jógee dem na tëdd, bu xëyee dem na yoonam.
Dëgg la.
Du noonu. Kon muy si carrière bu doy waar. Carrière Youssou Ndour la nar a yor. Yee, waaw, foofu lañ ko foofu kala.
Moom Ibro Nadio, moom Ibro moo yor war a yor carrière Youssou Ndour.
Yee, carrière Youssou Ndour la yor. Du wax, day jëf rek, noppi ne tekk.
D'accord.
Gars yi di wax mooy bande bi nag. Xam nga keroog maay dégg benn woykat naan àdduna Yàllaa ko moom. Ma ne ndeysaan, comme que ñu ngi jël say wax ba di ko waxtaanee, loolu sant Yàlla la.
Mais yaa ngi côté wax de comme wax lool.
Ah, waa Zénith yi ñoo wax loolu, àdduna Yàllaa ko moom.
Waaw, mais ñoom fi doon ñoo fi nekk ndax ñooy waajal ponkal muy mooy le 29.
Mais Zénith loolu du challenge.
Mais challenge la kay Zénith nag.
Waly wax na ko, Waly wax na ko moom.
Mais nag
Waaw, wax na leen ko, nee na foofu du challenge. Foofu muy mel ne tey ñu nga ne Sorano ak Grand Théâtre rek. Xam nga Sorano bu la neexee suba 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 nga woote wala grand suba.
mais Zénith du ay fo.
Zénith ñaata place la?
Waaw, man xaw ma ko, mais dafa yaatu.
7000 places.
Waaw.
Waaw, loolu lay dara. Fii rek 7000 personnes xaj nañ fi.
Waaye lan moo tax yéen demu ngeen Grand Théâtre?
Fan? Non, foofu du challenge. Pour naajo yee du challenge parce que xamal ndax foofu du challenge.
Waaw, ko ba bàyyi ba lu challenge la wala mooy challenge Sidi.
Ajiko kat yi tëgg nañ fa, waxkat yeeg, bongo maan yeeg, comédien yeeg, joué kat théâtre yeeg. Mais tamit ñun bu ñu yoree plan carrière, ah, war a nekk si yoon tamit. Ñu xool te mbir day dox. Na ñuy doxee noonu la actualité di doxee te noonu la àdduna di changé tamit.
D'accord.
Mais mbir mi nu muy changé nii ak li xew Grand Théâtre, non, bu ñu fa demee loolu tamit nekkatul challenge daal. Ñun fi ñu teg suñu bët weesu na loolu.
Weesu na loolu.
Yee.
Mais naka nga gisee Sidi Diop bi mu seetee Wally Seck, waxtaan ak moom, ñu ne juboo am na, mais ñu ci bëri dañoo gis ay polémique am ci no Sidi day jaay bisam, moo tax mu dem seeti Wally Ballago. Naka nga ko gisee?
Li may conseil Wally daal mooy bu ko gaa yi muuroo.
Maanaam loo bëgg a wax foofu?
Dañ ko bëgg a muuroo. Dama ne la nit mënu laa bañ ay at mu xew la ngénte, mu dese ko 2 fan mu bëgg a ñëw ne yow la bëgg a tuddee doom ji, yow rek la bëgg.
Ah. Doy na war de.
Loolu mënul nekk. Du noonu. Mbir mi mënul nekk. Wally buñ ko mbuboo ku baax la nag, parce que dem nañ ma ne mooy président wu réew mi te je suis d'accord pour ça.
Mais
Wally mooy musique.
dëgg la.
Du noonu. Mooy jàmbaar te moom la fi Yàlla teg.
Dëgg la.
Du noonu. Loolu ba ma koy wax du tey te toujours je l'appuie pour ça. Donc tey am na yoo xam ne nit da nga koy nangul, bul dirante moom mag. Borom jaasi du xeexa borom kuddu te aéroport du terrain de.
Déedéet.
Yee tey jii nii ngeen wax fii concurrence fii, kii di wax fii, kii di wax fii, ah, ba lu ne xaj fii, après nga am loo xewle nga dem ne te it seen dem boobu noonu gëmuñu ko.
Mais bu
Xamal na gëmuñu ko parce que tey man suivre naa lépp.
waaw ko.
Boo demee ba toog danaan sama mag bi boo waree ba jaar fii rek, diw seeti naa diw, seeti naa diw, seeti naa diw, ma ne mënul ñàkk tamit sama mag yi ne ma jaar fi, kon lii moo tax ma jaar fi. Kon moom bu ko mag ñi waxuloon demal kon du ñëw.
Dëgg la.
Yee mais tam ñun suñuy xalaat lañ yor di analyser. Man foogoon naa ni sax si gàttan maanaam si mbir mi affiche boobu noonu ñi defar, Wally moo waroon nekk sa kaw.
Loolu nga jàppoon yow, mais Wally nekk ko.
Yee moo waroon nekk sa kaw parce que mooy réew mi. Léegi nag boo jógee foofu seeti bi fa ngay njëkkee, boo fa jógee da ngay seeti naajo, boo jógee si naajo dem si Momo Dieng.
Waaw. Dëgg la.
Parce que da ngay xool actualité li xew ngay ànd say morom, loolu mooy dëgg. Boo demee si ñooñu nga dem si ay El Hadj Keita yee.
Ah, yéen Sidi kon Ibro Naajo mooy moroomam.
Mais déggoo li ma la wax, loolu kay ñun dépassé nañu foofu sax. Yee Wally fa ngay njëkkee boo paree ñëw si naajo borom réew.
Ah, kon à part Wally yéen a nekk tête de file.
Yee mooy dëgg. Wally mooy imam bi, ñun nag ñooy adjoint imam, loolu day nekk du noonu.
D'accord.
Yee loolu mooy dëgg. Mais naajo mooy déranger, mooy déranger moo tax yëpp am yooyu nag. Mais li may wax Faramareen nii, maa ngi gis fan yi seen déclaration kii génn fee kii, bu leen gars yi jaxase, da leen di nax, bu leen dugalee si mbir mi benn xooju si après lii nii dañ leen di jaxasewaat.
Le premier day am de.
Ah yooyee moom laa lay wax nii, ñuy xaw maay dégg ñii di taxaw naan diw yow rek la bëgg, diw yow rek la bëgg. Wally du ngaaxa naan te la de, xam na lépp.
Dëgg la.
Gaa yi nii ñenn ñi buñ ko jekkoon duñ ko moy de. Maslaa la nii rek parce que am na lu xew, mais Wally
Kon yow daal sa xalaat bu gàtt da nga am loo xam ne damay genre pièce nga jàpp ne affaire yi moom moo dox ci wala tey jaay seen bés la wala dara.
non du piège, mais waaw piège boobu xam nga déggoo li ma la wax xanaa tey boo bëggee dem si gàttan tey boo jegee Wally àdduna seen la.
Waaw. Dëgg la.
Tey jii nii gaa yaa ngi coow diggante Wally, Wally rek ngay dégg sax, duñ ne ki fa demoon ali xewoon, Wally ngay dégg mooy réew mi. Donc bu demee ba mbir am nga toog pendant 2 mois yi des nga ne da nga koy seeti, loolu day mel ni mbirum intérêt la.
Nee nañ invité surprise la.
Mais invité surprise loolu boo koy def, ñoom bañ jàppee date bi takk si premier jour, avant 2 heures de temps, 3 heures de temps, Wally la ñu war a njëkk a seeti. Premier jour bi laa waxuma la un mois de, déedéet, da ngay dem waxtaan ak moom, mooy réew mi. Boo dem waxtaan ak moom, dem waxtaan ak Omaro le porte-parole, yee moom dem la fi Yàlla teg, nga dem waxtaan ak Omaro. Mbir mu ne nag day changé te mbir mu ne fa mu ne da nga fay teg. Ñoo yor musique réew mi te ñoom dañ leen di déglu, du noonu. Donc am na yoo xam bu demee ba dernier moment ngeen bëgg ko def, non mais gars yi mën nañu maslaa nii rek toog tegle tànk génne enveloppe joxe, mais xam nañu de Te nag ñi nekk si ginnaaw, wax naa leen encore, bu leen juum, parce que mbir mi ni ay weer si des, mais bu jeexee ñu leen di wax loo yéen a ngi wax, mais bu jeexee damay bañ ngeen jooloo seen biir. Showbiz la.
Dëgg la.
Showbiz amul bëggante. Déedéet, du ñëpp a gëm seen mbir, mais si loolu mooy dëgg.
Dëgg la.
Léegi nag am na yoo xam ku nekk sa jikko. Ñi mën nañoo ànd si jikko ji parce que bëgg naa ko te Yàlla rek tax, parce que nangul naa ko li mu doon.
Dëgg la.
Man loolu mun naa ko juger ki may àndal. Naajo nangul na Wally li mu doon.
Dëgg la.
Yee, loolu nag du tee ay dafa ne si ginnaawam comme yi gars yi di wax. Non, non. Kan moo mus a gis Naajo soirée Wally? Musul am.
Déedéet.
Mais Wally ko bëgg nag, loolay mbir mi. Soxna ay dara bëgg ko.
Ndeysaan.
Yee, ñu nekk ay turandoo. Mu ñëw fii Parcelle wanewaat loolu, dëggal ko. Deewuñu ko de, daf ko dëggal. Insister si. Kon loolu mooy loolu, parce que xam na ni Wally bu su jógee, xam na ni Naajo yor lengay, mais loolu mooy dëgg.
Mais la moo tax buñ tuddee Wally, Sidi Diop lañ ci teg, pas Ibro Naajo?
Non, yow xanaa yow yaa ko si teg, waaye ñuy déglu musique dëgg, melomaan yi ñoom xam nañu mbir mi. Naajo woykat la yow.
Dëgg la.
Naajo jëlul ay woy nit woy ko gars yi bàyyi ko xel. Naajo daa ñëw rampe.
Ka mooy way jàmbur?
Non, ni woy jàmbur ba gars yi déglu leen kay, ñoom xam nañu seen mbir te damay bañ nag.
Mais ko kan la artistes yi bëri nañu, Sidi, kan la?
Musique dafa innové.
Dëgg la.
National du benn. Bu ñu jógee fii, musical bi ñuy def fii di ko yóbbu Europe, non, non. Fi ay melomaan a fa nekk. Tubaab yi dañuy ñëw di la déglu sax, ak ñi sénégalais yi nga xam ne ñu africains yi nga xam ne ñu ngi biir Europe, dañuy ñëw di la déglu, di xaar musique. Musical bi ñuy xaar boobu noonu foofu, comme ni ko ñoom ay Demba Guissé defee foofu biir Europe, tournée fu nekk, ay ñoom Baaba Maal, comprendre nga, Wally Seck, ñooñu ñëpp ñoom bu ñu demee loolu la sénégalais di xaar si ñoom. Ay Maam Ndiaye ñëw nag savon xaw ma la nag, yooyu demul Europe. Non, yooyu demul Europe. Yee, loolu mooy dëgg.
Loolu neex, loolu neex na de.
Yooyu demul Europe de. Ay Maam Ndiaye ñëw na savon xaw ma lan.
Kon yow gëmoo ni Europe gars yi sa waay mënu koo feesal, moom Sidi Diop mënut a feesal Europe Zénith bi?
Ah, Yàlla na ko si Yàlla defal jàmm, mais daal na fa yóbbu ay woy rek, xam ne ni woy Sénégal.
Li mu am dong la fay yóbbu, li mu fi jëlee fii dong lay yóbbuwaat.
Ah,
Ak xanaa dolli ci ay surprise yu bees.
surprise, ah, Yàlla doon surprise yu ñu mës a dégg rek, ndax tamit dégg naa benn single boo xam ne déggaan naa ko si ñetti woy. Loolu tamit yéem na ma trop waaw.
Ñetti way, cela veut dire ba bàyyi li gars yi di wax nga bëgg koo wax comme dafa jël way jàmbur.
Non, non, du woy jàmmul sax, benn single bi nga génne, mais génne nga ko si ñetti it yoo xam ne dugal nga ko si.
Même façon la ko génne.
Waaye déglu naa ko, waaye Vito ñun musique la ñuy déglu tamit. Loolu musique day weesu foofu.
Mais est-ce que nekkul lim leen zappé tax sax nga xaw a mer nii?
Non, du zappe. Zappe lan mooy zappe?
Ah, zappé mooy xool nit ñi xooluñ leen.
Wallahi man de sama xol a ngi feex vraiment, bu ma toogee fii ma toog nii, yàpp bu bëri laay naan, laay lekk, naan ndox bu sedd, naan boisson, seetaan fii Naajo. Télé ba da ngay seen Naajo rek laa si seetaan, na moo may bégal, mooy woykatu askan bi, moom la gars yi di déglu.
Dëgg la.
Ah yee, man fa ma toog moom ngay déglu.
Ci li nga jàpp ne moom la gars yi di déglu.
Non, moom la ñuy déglu. Marché yi sax boo demee sa événement yi Naajo yi la ñuy déglu. Man xaw ma ñaata appel laay jot si événement bu jotee, laay fu Naajo yi, laay fu Naajo yi. Ma ne non, dañuy dugg YouTube. Boo leen duggee YouTube jarul ngeen di yeggale ni enn rek, boo leen ko defee mu indi leen lépp si kàttanu Yàlla. Yee, te noonu lay demee kon.
Mais Sidi, est-ce que tey ak li xew fii nii ci diggante bi, est-ce que tey yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci ginnaaw Naajo, est-ce que tey jotut Naajo gën a sampaat dëgg? Ndax nag jàmbaar la ba mu tàmbaleeg léegi bokk na, mais tey est-ce que jarut mu gën a sampaat? Parce que yu mel nii ñu am gisuñ la ci, day mel ne xeebeel wala day mel ne sa liggéey àggagut fa nga war a yegg. Est-ce que tey jotul mu gën a sampaat, wanewaat boppam, wanewaat performance am ba nga xam ne yii bu ñu ci tudd nit ñi dañ ko ciy tudd?
Mu lay jege. Loolu mooy mbir mi, du cadre Naajo daal liggéeyul li tax duñ ko yóbbu wala woowuñu ko fenn. Tey réew mi laa la wax, amul woykat bu dégluwul Naajo wala bu dul dégg Naajo ay woyam. Yee, oto boo dégg dugg muy taxi, muy car rapide, muy Njaga Njaay, Naajo la ñuy teg. BRT bi nii rek tijji fan yi rek, gars yi Naajo la ñuy déglu.
Moom BRT bi ci biir.
Yee, si biir Naajo la ñuy teg, client yi di ko seetaan léegi yow.
A ci ñëwal.
Kon xam nga ne Naajo mooy réew mi. Du noonu. Donc daf ko rampé. Ndaanaan dëgg la, fii laa toog avant koor gi ma ne si 2024 bi ne gis lu doy waar.
Dëgg la.
Mu ngi def tournée nationale, mu ngi laal région yi, région yi si des bëreetul. Kon xam nga ne mu ngi si yoon.
Dëgg la.
Naajo 98 la judduwul. 98 ba léegi ñaata at la loolu?
98 waaw.
Waaw, 26 ans.
26 ans la.
26 ans ngay def performance yu mel nii si xale bu ndaw. Mais Vito xool leen tamit, mais analyser leen seen bopp. Dem na région yu bëri nii di yëngal biir Almadi, boîte bu ne laal na ko.
Yoo xamante ni lu ci mel ne ay Zénith, parce que war na ko mën a jouer. Est-ce que tey génn bi mu génn biir Subatel nekkul lu koy handicap? Ku ne xam na ne musique dafa laaj budget, dafa laaj fond. Est-ce que tey am na label boo xam ne mën na ko dékku pour yenn date yi mu mën ko am à part Subatel? Est-ce que jàppoon jóge bi mu jóge biir Subatel mën na ko handicapé ci li nga xamante ni mooy carrière musicale am?
Yee, mais Naajo avant label la ko gars yi dégg. Naajo ba muy génnee waay Samba boobu fa la newoon, newul si label. Ba label a fi am, moo génnee musical boppam, dem ñi génnee ko studio woy bi, mu yëngal àdduna, yëngal réew mi. Dafa rampe balaa moo dugg label, mais label un an, 2 ans mënu la wàññi dara, mënu la yokkal dara. Kon c'est la vérité, c'est carrière. Yee, léegi nag tey nag moom moo engagé boppam, nekk si dynamique boppam ak projet boppam, dem di liggéey ak Zebes Production. Mais ku la wax ni Zebes mënul liggéey lu raw label yi, kooku moom mun ñëpp si musical, si lépp. Musique Sénégal tey mënoo ko wax te waxoo si Zebes. Tey jeune talent yi fi génnee mbir yëpp yi def it yëpp Zebes a ko génnee.
Mais gisoon na mu def voyage dem fi nga xam te mooy France bu mu juumul. Bëggoon na xam nga ñëwoon ñu lu taxoon mu dem, da doon noppalu ji wala dafa am yeneen yoo xam
Non, foofu dafa comme li ma leen wax rek, moo tax ma ne leen mbir yëpp ay projet la. Loolu yëpp ay projet la, te projet yooyu nit tamit ay projet musical la. Parce que tey jii nii ku toog 11 mois nga di ko dóor, soppee di la xaar, munoo fomm ñaari semaine, 3 semaines pour tukki day metti. Mun a xaar ma bàyyi ba koor gi ma mun a dem xool ñi nga xam ñoo ma soxla, ma waxtaan ak ñoom, contrat yi yegg seegul.
D'accord.
Tu comprends? Ak soppe yi nga xam ne kat ñu ngi ko doon xaar foofu noonu. Naajo biir aéroport la wàcce rek, ki ko njëkk a teel saak bi daf ko ne ah rakki ba ma mbàyyi ah mu ree.
Mais ñi naan Naajo du international kon.
Ba ma ree. Non, luy loolu naajo biir aéroport rek ba muy wàcc rek di doxantu noonu biir France rek di yor saagam am maara, xanaa déggoo leen ñu doon wax naajo naajo ay waay maire di jéggi tali bi di ko ñëw kott. Kon loolu mbir la, dama ne la naa mooy déranger, moo tax xam nañ bu demoon Paris da leen di gaañ yee.
Yow foofu rek nga ko teg quoi, mooy déranger.
Te loolu doxantu la rek yee, billaahi doxantu la rek, daa demoon am lu mu doon liggéey tuuti, dem Torino laalaay Allemagne, xool soppe yi kon taraay yi ñu war a kii d'ici un temps rek gaa yi yëngal loolu fee loolu dara.
C'est bon. Mais.
May ko.
Mais dafa mel ni lu gars yi di wax ni yéen moo leen dal jamono toll nii, da ngeen jëfandu moo tax ngeen di commencé di wax, parce que dañoo bëgg ngeen leeral ñu ndax am Ibro Nadio dafa jot invitation wala jotu ko, parce que gis nañ si affiche yi ku mel ne Mbathio Ndiaye moom bokk na si invitation yi. Donc loolu mu doon polémique, moo tax ñu naan waa Ibro Nadio moom instant bi xam amuñu lu ñuy wax.
Waaw, loolu mbirum showbiz la rek. Xam mbirum showbiz yow ku nekk na nga koy jàppee. Ñun ay auto gendarmerie sax wàccee nañ ko, ñuy tas suñu soirée ay 3 heures, looy commencé 3 heures, 3 heures, 4 heures mooy ñu koy tas. Da leen ni may loolu problème.
Jot ngeen lettre wala jotoo leen?
Parce que lettre bi man estati naajo laa gis, estati naajo laa gis, teguma si bët te du ma wax loo xam ni mooy loolu du noonu. Mais ni ma ko gisee si estati mooy jot na ko, mu foto ko dugal ko estati, comprendre nga, loolu moom jot na ko.
Mais à la place de Mbathio Ndiaye moo waroon nekk place ki nga xamante ni mooy Ibro Nadio.
Dina duma la.
Kon donc du coup lu polémique boobu di gars yi di wax.
Ay coow lañu bëgg rek, loolu coow la rek.
D'accord lañ quoi.
Xam nga gars yi ndeysaan ñoom bu ñu sañoon naajo sax du woy, am na ñoom bu ñu sañoon naajo du woy yee,
La moo tax problème daa am.
parce que naajo mooy déranger, mooy woykat bi nga xam ne xale yëpp moom la ñu bëgg. C'est lui qui dérange yee, c'est lui qui dérange, mooy génne li xale yi bëgg, moom la xale yëpp di xaar chaque dimanche, jaaykat yére yeeg ñëpp di tëji ba 1 heure du matin di xaar publicu naajo partout. Donc ñi ñi daan ñëwal ay samedi, ñii ajuma, ñoo ñëpp ñëwatuñ leen di xaar dimanche, chaque dimanche. Ñooñu bu ñu gisalul kii kay mooy loolu, naajo mooy déranger.
Mais est-ce que nekkul ne Naajo li mu nekkoon Subatel jógee fa, ah moo tax waa Subatel am seen programme, xam nga, daal di koy yemale, am fuñ ko yóbbu fuñ ko yóbbul, ba nga xam ne tey Ibro Nadio maanaam gisul ci boppam wala sénégalais yi gisuñ ci Ibro Nadio, est-ce que du loolu mooy problème bi?
Non, xam nga boo nee Subatel da ngay mooñaale lépp, te Subatel dafa am ay dynamique yu fa nekk. Un fi may waxee mooy si Matar Diop Subatel, ku bëgg naajo la, bu nekkoon moom rek, ndax mbir nag mun nga ko tracé fekk ne ka koy dafay organiser, c'est important.
Dëgg la.
Bu nekkee Matar Diop Subatel rek, bu sañoon naajo mooy njëkk nekk si affiche bi, mooy njëkk nekk si photo bi yee. Mais it boo xoolee li fa nekk yëpp, mbir mi du ma ko balaame maxu, non, Mais li nekk mbir mi, nañu gëm ni Naajo yaakaaru réew mi la, te day mu ngi def ay performance yoo xam ne àdduna ñu ngi koy bàyyi xel, te dafa bokk si yaakaaru dëkk bi.
Kon kan la?
Mais Sidi Bara, lan mooy problème bi? Ku ne xam na nag yow sa digg ak Naajo am nga ci lu bëree bëri, am nga relation yu bëree bëree bëri, mais ñu bëree bëri bëgg nañ xam lan mooy problème ba Ibra Naajo jógee fi nga xam ne mooy Subatel, parce que wax nga ko léegi, yaa ngi gërëm Matar Diop Subatel, day mel ni problème
Maa ko sama waay la, sama waayu Naajo la, moom ku baax la.
mais lan mooy problème ba tax mu génn biir Subatel?
Yee, contrat la ñuy signé woon, contrat bi jeex. Nit nag ku ne tamit, tubaab sax contrat lay signé, bu jeexee heure la lay jox, heure bu jeexee mu def lépp mu jeex.
Mais dox ngeen ci ay jéego, yéen choix bi mu def da ngeen ci ànd ak moom wala choix boobu?
Ñun yee, Parcelle ñoo bëggoon tamit récupérer seen doom, loolu tamit lu am solo la. Parcelle ñoo bëggoon récupérer seen doom, samp seen doom, jox ko drapeau bi, ne ko sans fenn mën ngaa dem na. Parcelle dëkk la, Parcelle dëkk la, fii la, fii ndaanaan yëpp fii la ñu sokkee ko. Ñaata nit nga fi mën a lim? Ñaaxarañ loo fii la dëkk, ah, Modou Lo roi des arènes fii la dëkk, Sidi Bara fii la dëkk, Saliou Preuve fii la dëkk, du noonu, Demba Guissé fii la dëkk. Maa ñu fi nekk say ndaanaan a bëri. Ah, maire bi gën a jëndal si àdduna tamit fii la dëkk, muy Go Fay. Loolu kay kon Parcelle ñaata ndaanaan kay nga fi te am na ñu ma limul sax ñoo xam ne mooy loolu bëri na. Yee, mais kon ndaanaan yi bëri nañ fi, mënu ma lim, bu ma fi limee kay mën naa fi de une heure de temps.
Mais tey Sidi bu réussir li nga xam te ne mooy Zénith bi te gisuñu ki nga xam ne Ibra Naajo def benn sortie bi nga xam te ne mooy au niveau international, est-ce que tamit gars yi duñ leen jàpp ñoom ñaar doon nekkat combat?
Non, ñun newuñu foofu, ñun suñu yoon la ñuy travaillé. Dama ne la Naajo 98 la judd, 98 judduwul sax bay yàkkamti. Ñun yàkkamti wuñu, ñun plan musical la ñuy def. Du cadre diw dem na fii nii, ñun dañoo war a toog un mois, 2 mois. Non, plan musical la ñuy def. Yoon bu yegg la ñu bëgg, bëgguñu yoon boo xam ne da ngay ñëw tey fii standby, ñëw ginnaaw suba di ut nooy tàkkee. Déedéet, yoonu musical la ñuy def.
Sidi Bara, gis nañ ni Sidi envoyé na leen lettre, artiste bi statut na ko, mais dafa mel ni yéen a bëggul dem ci affaire am Sidi, parce que dafa mel ni yéen en vrai dire
Daa am ñuy def.
Ko envoyé lettre?
jubóo leen ak Sidi yéen.
Ko envoyé lettre?
Non, dani envoyé nañ lettre artiste bi ba mu estati ko.
Non mais attends, yow nee nga statut na ko, ba dañ ko envoyé.
Waaw, mais waaw.
Donc yéen dafa mel ni yéen seen problème yéen ak Sidi Diop la, mais pas yéen ak Subatel.
Voilà.
Non, mais du cadre problème sax. Xam nga tey lu nekk dama ne la mbir moo bool boo bokk ak nit ki, nit ku nekk rek si li ngay bokk ak moom, bu la ko gënee bëgg, kay gën a bëgg, ku nekk da nga koy jéem a xañ sa morom.
Jubóowu ngeen de.
Loolu mooy dëgg. Bool bi ñu teg la, ku nekk di bay sa waar, Naajo ëppale leen lu mu si tibb mu déranger leen.
Waaw, kon kay ñàkk jubóo am na fa.
Non, ñàkk jubóo, man de xaw ma si ñàkk jubóo, mais daal Naajo yi déranger moo tax ñi programmer seen lépp sans Naajo.
Mais bu lay déranger nit ki kay parce que neexu la.
Ah,
Nit ki bu lay déranger kay neexu.
waaw, moom laa kon li ma kon yow kay tontu nga lépp, mooy déranger bi moo tax kay neexuñ ko. Eh, loolu la seen Naajo bi déranger.
Mais mu am loo xam ni dafa am, parce que ku xam Sidi Bara bu njëkk, Sidi Diop la daan àndal.
D'accord.
Dem naa ak moom tournée fu ne, Kaolack ak fu ne. Mu xëy tamit delluwaat ci Naajo, lan moo tax? Dañ ko jox xaalis ba mu toog di défendre Naajo wala lan?
Leeral ñu lool.
Yee, yow yaay posé question bu ma neex vraiment. Man du Sidi Diop rek laa àndal fu ne, man du Sidi Diop rek laa àndal fu ne. Amaana artistes yu bëri laa àndal, te artistes yu bëri ma bëgg. Comme ni may Naajo di woy ni ma génne album, artiste bu ma tiim woy nga ma, Youssou Ndour rek ma woyul. Yee, te du alal, du koppar, du dara. Xëy na li may dund ak ñoom la yéene, dama leen yéene, mais du cadre dara. Musuma leen lekkal dërëm, c'est important pour ñëpp dégg.
D'accord.
Musuma leen lekkal dërëm, musuñu ma jox dàll, musuñu ma jox yére, musuñu ma jox lu ma amul. Ñoom ñëpp. Mais ku si nekk am na foo féetoo si man, ak boo ko bëggee ak ni nga bëggee. Du noonu. Tey ñoom ñëpp ànd naa ñoom, mais it mbir day am fu muy toll, mbiru gox la. Naajo sama deret la, bu soxlaa ñëppay xaar, damay ñëw si gox bi, parce que man Parcelle laay représenté. Ba ma ñëwee, góor dafa ma jox drapeau bi, ne ma samp ko biir Parcelle. Ma samp ko côté bee, Naajo samp ko côté bee si woy. Kon man bu ma ñibbisee dama war a ñibbisi, bu ma waxee si kàddu Parcelle dama see war a wax, bu ma àndee si deret Parcelle dama see war a ànd. Te si kàttanu Yàlla lii du mus a deñ. Déedéet, du mus a deñ, parce que man new ma foofu ay ne fii nii di xaar ko la woo suba fee wala ay xaalis. Defaluñu ma dara. Ba may ànd ak ñoom chaque jour rek laa la wax, ak ku ma munti àndal, amul lu ma defal lu ma amul, wala amul loo xam ne mus nga ko def si man. Ëllëg may daje yow di la Xoolee bët boobu wala nga may xoolee bët boobu. Non, je suis libre pour tout. Kon xam nga bu ma waxee loolu am naa fa ma ko teg. Bu ma waxee si Bass Thioung, kooku sama jumeau la, këram heure bu ma neex laa fay dugg, nit ku baax la, sama jumeau la, sama lépp la, doomu aadama gënu ko si àdduna. Kooku yorul sa jikkoy artiste. Bu ma ñëwee si ay ñoom kaddu El Hadj Keita, ma ñëw Pape Thiona mi nga xam ne tey moo génnee bari bari, yow fekkee nga sama ànd Pape Thiona, mu nekk lu nice, moo génnee bari bari, àdduna ñëpp di ko déglu, ma ko si félicité. Te ba ma daree bëgg carrière am tamit di doxee noonu yàgg na. Mais tey man Yàlla dafa dogal ñi ma daan àndal ñëpp ak ñi ma doon couverture, tey suñu borom mu leen di teg loxo. Te tey ñu ngi def ay mbir yu doy waar. El Hadj Keita même chose, sama waay la, sama xarit la, dañuy waxtaan. Bu ma ko wooyee lu ñu munti waxtaan, dañuy waxtaan si lépp. Ndax ma développé ñuy waxtaan di yaatal. Donc ñooñu samay waay lañu. Si cadre musical nag ku nekk am na fooy féetee. Man ma féetee si Naajo.
Nga féetee ci
parce que doomu parcelle la. Te moom tamit si man la féetee.
D'accord, mais Sidi Bara, nga féetee ci Naajo, gis nañ ba tàyyi un défenseur féetee ci benn artiste. Fës fa lool di wane njàmbaram, ñu dem ba ci digg bi ñu gis ko mu jugee fa dem feneen. Tey Ibro, yow ngay fës ci Ibro Nadio, ñëpp xàmmee la, nga jugee ci Sidi ñëw ci Ibro Nadio, fës fa lool ndax sa deret la. Mais tey Wally Seck waaye na la bu yàggul nga yuuxu lool, Sénégal ñëpp dégg ko. Mais est-ce que tey un jour viendra Wally bëgg la recruter wala waa kër Wally nga bëgg nga, ndax Sidi Bara du dem Faramareen?
Man de Yàlla dafa dogal si bon benn jikko mooy ku gore la, te damay gore ba xëy dee. Ak ku mu munti àndal, man ba nii ni may ànd naa yow, damay demal ay artistes yu bëri. Bu ma demee si ñoom day mel ñoom laa gën a bëgg, mais ñoom xam nañ ki ma bëgg. Nit nag mën nga ànd ak moom wala mu wala nga nekk ak moom te xam na ki nga bëgg. Loolu gëm sa bopp la. Du noonu. Tey jii nii Sidi Bara ba ma dalee wax lu baax ba léegi di défendre li nga xam mooy dëgg. Bu ma nekkoon kon ñeneen ñi nga xam ne ay wax dañuy génn si TikTok bi di saaga di wax pour ñu leen di woo, kon man def naa ko bu yàgg. Damay ànd dignité.
D'accord.
Wally tey li may wax si moom dama ko gis si moom te dama gëm ni Yàllaa ko def si moom. Mooy musique réew mi. Ku ko bañ ku ko nangu moom la. Mais loolu mayum Yàlla la. Du noonu. Umaro ku ko nangul bañ ko nangul, tey bu àndoon golo sax doomu aadama yi bàyyi ko xel, àdduna bàyyi ko xel. Tey ñaata mbir yoo xam ne tey fësal na ko si àdduna. Gars yi bàyyi ko xel. Kon ku nekk Yàlla lim ko may da nga koy nangul. Du noonu. Kon Wally man tey Sidi Bara boo leen ko gisoon tey mu dem soirée Wally sax wala di fa baali parce que dama yàgg gëm ni moom moo yor musique Sénégal, mais man Naajo laa bëgg. Mooy sama xarit.
D'accord naa.
Yee loolu na leer pour ñëpp.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kattan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kattan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gam kattan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.